Li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. La xew ca kër Mbay Fall lañ koy ibbee, ñeel daal benn waay bu nga xamante ni jamono bii yoon teg na ko loxo. Ña ko jàpp ñoom ñoo di élément bu commissariat d'arrondissement bu Zac Mbao. Moom nag ñu ngi ko jàpp 5 fan ci weeru août, gannaaw daal bi mu amee njort bëggoon itam faat bakkanu doomu aadama, ba kookee sax jëlee ci ay gaañu gaañu yu metti, war a toog 15 fan yu nga xamante ni daal daf koy itam toog du def dara. Loolee la tubaab di woowee incapacité temporaire de travail. Moom nag waa gi daal sax neen daal ci anam buñ ko jàppee rek moom moo di ci ab opération bu nga xamante ni ñoom takk der yi ñu ngi ko doon amal. Waaye nag moom sax neen dafa jote itam jàppante ak foofu sax benn mbooloo bu nga xamante ni nag daal ay attroupement moo leen boole woon. Ci nag la daal di itam nag dawee yaakaar ni ci nag, waaye sax ci opération boobee nag nga xamante ni ñoom takk der yi ñoo ngi ko doon amal, ci lañ ko tegee loxo, fekk ci moom sax la nga xamante ni nag moom moo di ay jumtukaay yum doon jëfandikoo, lu mel ni ay gens ak yooyu. Daal dinay avoué ni ko sax nag moom moo daal di jëm paaka ka nga xamante ni nag moom moo di waa joojee ne leen rek moo ko tax a jóg, moo di daal nee na nag moom mi ngir bëggoon rëccu ci ab mbooloo bu nga xamante ni dañ koo jàppoon di ko xoxatal, moo tax mu def jëf ñaaw joojee ne. Moom mi nag jamono bi sax dañ ko daal di placé en garde à vue, di ko toppee tentative de meurtre. Moom nag jamono bi sax mi ngi en garde à vue, bu ñu moytuwul daañu ko jébbal procureur de la République. Mbokk yi, ci beneen mbir la ñuy daal di àddu. Ku ne xam na ni sax màggal Tuuba daal dina yegg si. Ci lool nag am na ay samba boy yu nga xamante ne nag ñoom daal lenn rek moom moo nekk seenub liggéey, tëral ab kuréel di jublu nag ca la nga xamante ni daal moom moo jëm ci càcc ay jur. Lool nag moo waral sax ña nga xamante ni daal compagnie bu gendarmerie bu Diourbel daal daal dinay démantelé ab réseau bu yaato yaatu bu nga xamante ni daal nag ñoom xaw nañoo rey askan wa yeewoo ci diwaanu Diourbel ak li ko wër. Ndax nag ñoom daal nee nañ daal lenn rek mooy seen liggéey dem daal dugg nag ciblé fa nga xamante ni nag moom moo am ay jur, lu mel ni sax ay nag ak yi ci aju, ngir sàcc ko daal di koy yóbbu. Ñu bëri ñoom sax jamono bii teg nañ leen loxo, ñu toll ki daal 6 nit yu nga xamante ni daal jamono bii ñu ngi ci ay loxo yoon. Waaye itam sax nag ñoom takk der nee nañ sax jot nañoo récupérer daal gën gaa gàtt 26 nag yu nga xamante ni daal nag loolee ne ñoom itam nag def katu ñaawteef yooyee ne ñoom ñoo ko itam nag doon amal. Mu nekk nag daal ab gox goxaat bu nga xamante ni nag askan wa nga xamante ni ñoom ñoo yeewoo foofu daal nee nag ñoom ñi daawuñu itam nag am sax fitu nag itam génn guy, ndax daal gang boobee ne yéen saay seeni ay itam nag itam jumtukaay la ñoon yor, lu mel ni ay ndàmbaar, dugg ci ay village yu nga xamante ni nag ñoom ñoo wër la nga xamante ni nag moom moo di dëkk dëkkaat yooyu nag ngir yóbbu fa lii di seenub jur. Ñoom ñëpp nag jamono bii tee nañ leen sax ba itam nag bu ñu moytuwul daañu leen présenté ka nga xamante ni nag moom moo di procureur de la République. Bokk na ci la nga xamante ni nag ñu ngi leen koy toppee jamono bi daal moom moo di mbirum association de malfaiteurs, vol en réunion ak itam daal yeneen mbir daal lu yoo xamante ni itam nag tey jii nii yoon mu ngi leen koy daal di itam nag toppee. Am na ci itam sax kenn nit ñoom nag ko nga xamante ni sax nee nañ kookee li ñu koy toppee rek moom moo di mbirum complicité de recel, maanaam daal lépp lu nga xamante ni nag samba boo yooyee ne sàccoon nañ ko, moom moomee ne lañ ko doon jaayaat. Mbokk yi, ca diwaanu Sandiara la ñuy daal di nag jubali, wax itam daal la nga xamante ne nag moo fa daal di xew, ñeel daal ab liggéey bu nga xamante ne nag ñoom ñii di waa OCRTIS ñoo ngi ko doon amal daal di itam nag teg loxo lu toll ki daal 42 ci ay kilogramme yoo xam te nag loolu lépp daal nee nañu ab drogue la. Lool nag ñu ngi ko jàpp daal démb ci àllarba ji. Ñi def liggéey boobu itam sax jàppale nag ñoom ñoo di sax waa brigade régionale des stupéfiants bu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Loolu nag ñu ngi ko tegee loxo sax fële nga xamante ni daal moom moo di ca diwaanu Sandiara. Ñoom ñi nga xamante ne nag ñoo di takk der daal nee nañ jàpp nañu ñaari colis yooyee ne, waaye daal jamono bii gisaguñu rek ña nga xamante ni ñoom ñoo ko bàyyi foofu, waaye daal ibbi nañu ab l'enquête ngir xam bu baax a baax ana ñan ñoo nekk ci ginnaaw loolee ne. Mbokk yi, ku ne xam ne itam daal jamono bii la nga xamante ni moom moo jëm ci mbirum trafic illicite de médicaments dafa bëri loolu fii ci diwaanu Sénégal, waaye taxul nag benn yoon Agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique ñu leen di woowee waa ARP nag toog daal di banque seen loxo. Ñoom ñoo ngi nag daal gannaaw nag ab opération bu nga xamante ni daal nag ñu ngi ko doon amal, neenañ sax jàpp nañ daal nag ab benn nag colis bu nga xamante ni nag loolu lépp amoon na ay garab yu nga xamante ni daal yenn saay dañ koy itam nag jëfandikoo ca ña nga xamante ni ñoom ñoo daal di itam nag feebar.
Waaye nag loolu lépp daal nee nañ nag buñ koy xayma tey ji daal ci garab yooyee nga xamante ni baaxul daal toll na ci ay millions yu bëree bëri. Loolu nag moo waral sax jamono bi daal ñoom ñi nga xamante ni nag ñoo di kilifa yi daal digg na ñaaxaat askan yu baax a baax ñu bàyyi xel ci yenn ci ay garab yu nga xamante ni daal daanaka mi ngi itam nag dugg si fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, ab mbir mu doy waar am fële nga xamante ni daal moom moo di ca diwaanu Saly ba sax mbir moomee ne nee nañu ca tribunal bu Mbuur la mujjee ñu ko doon àtte ñeel daal nag ay xale yu nga xamante ni nag toll nañ ci juróom-ñett xale yu nga xamante ni daal nag ñeenti góor ak ñeenti jigéen defoon seeni ay couple. Ñoom ñëpp daal ko jigéen itam nag ëpp at daal moom moo di 21 at, dajaloo woon nag ci ab benn appartement def leen neex. Waaye nag loolee sax li ko gën a garaawal moom moo di daal drogue bi nga xamante ni nag ñoom xale yi ñu ngi ko doon jëfandikoo ci seen biir, ndax itam daal ci seen biir sax am na ci ku nga xamante ni mu ngi yokki turu P Gueye, TS Ndaw, A Babu ak O Cissé. Ñoom ñëpp daal nag àndaale la nga xamante ni nag moom moo di seenu itam nag drogue bu bëri, ànd ak ay xale yu jigéen ñi nga xamante ni daal kenn ñoom mi ngi yokki turu M Fall, B Leserk, MD Mbay ak itam sax B Badji. Ñoom ñëpp daal nag rëccandoo woon seen kër. Li waraloon rëcc boobu nag mooy daal itam nag def ab weekend bu nga xamante ni dañuy ànd jaxasoo seen biir. Waaye nag gannaaw drogue boobee nag nga xamante ni nag ñoom ñi jëfandi woon nañ ko daal, loolu dem ba ëpp leen doole ba sax ñuy xeex seen biir. Loolu nag moo alerté rek ña nga xamante ni ñoo di ña nekkoon ci itam nag gox goxaat yooyu ne ñooñ nag ñoo woo sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa police ngir ñoo daal di leen di maîtriser. Ñoom ñëpp ñu jël leen nag ci ay anam yu doy waar, ndax sax ñoom ñëpp daal anam buñ leen fekkee woon kenn ci ñoom sol woon sax yére. Loolu nag daal itam sax tax nag ba police ibbi ci ab l'enquête yóbbu leen fële nga xamante ni moom moo di en garde à vue ba ni mbir mi nag àggee ca kanamu àttekat ba. Li nga xamante ni nag moo di procès ba nag amoon ci tribunal bu Mbuur daal dinay leeral ay mbir yu bëree bëri. Ñoom xale yi jigéen ñi nag jamono bi daal kenn toppeewu leen dara. Waaye daal nag nee nañ itam sax ñoom ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di xale yu góor yi daal am na ci sax ñu nga xamante ni daal ñenn nit ñoom nag door nañ leen weeru kaso. Am ci itam sax nag keneen ko xamante ni nag nee nañ sax moom mii daal 15 fan ci kaso lañ ko daal di dem nag tëj. Ñoom jigéen ñi nag jamono bi daal nee nañu yoon toppeewu leen dara. Mbokk yi, mbir mu doy waar daal di xew fële nga xamante ni moom moo di ca prison ba ñeel daal benn waay bu nga xamante ni nag nee nañu moom mi ngi wuyoo ki turu A Diallo, ndax daal nee nañu moom nee nañ daal 10 atu kaso lañ ko itam nag daal di itam nag tëjoon. Waaye nag loolu lépp daal tax nag moom mi waroon naa am la nga xamante ni moom moo di liberté depuis mois de juillet bi nga xamante ni moom la ñu génn. Moom nag la nga xamante ni nag moo di penam commencé woon depuis atum 2015 jeex atum 2025 daal. Bi mu jeexee nag ci lañ ñëw ne ko génneel kaso yi nag, mu ne moom mënta génn ndax daal war na tëddaat yeneen 5 atu kaso yu nga xamante ni daal nag daf koy amal foofee ne ca kaso ba. Loolu nag andi sax benn itam daal nag itam questionnement yu bëree bëri, jàpp ni sax ndax moom mii nii ndax mi ngi am xelam am déet ba tey jii nii. Lu ci mën ci am mbokk yi, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaan ne tuut mbokk yi ñëw ak yéen ci faram-fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu seen fait divers du jour tey. Laataa rek ñu ciy ñëw mbokk yi, àndal ak yéen rek ca la nga xamante ni moo di liggéey bi. Am lool nag mbégte ak kontaan ndax nag gis nañu taxawaay bi nga xamante ni def ngeen ko ci liggéeyu itam waa ji nga xamante ni nag moom moo di Chimère Ndiaye. Nga xam ni nag ndeysaan moom dafa war a opérer tànkam. Liggéey bi nag boobu ba léegi yéen a ngi ci, waaye daal xam leen ni que rek seen itam nag taxawaay am na solo loolu. Jamono bi nag franchir nañu état bu 300 000 ba sax sori na lool, ndax jamono bi ñu ngi ci 333 400. Daal mën nañu wax ne nag am nañ yaakaar liñ doon itam nag bëgg daal mu di mu mot ci semaine bi daal. Am nañu gëm-gëm ni que incha allah bu ñu yokkee mbir mi tuuti rek incha allahu rabbi ña nga xamante ni itam nag bëggoon nañ joxe te joxe guñu woon te Yàlla dogal instant bi Yàlla wërsëgal leen, même bu dee 100 bi nga yor sa poche wala 200 def ko ci rek incha allah. Ndax nag mbokk yi bëgg nañ daal fii ak semaine bi di jeex 100 000 yi daal di mat sëkk. Kon nag numéro Wave bi daal moo di 75 525 52 16, 75 525 52 16. Orange Money bi moo di 77 618 mbokk yi 62 08, 77 618 62 08. Loolu mooy numéro Orange Money bi. Ni ma koy waxee rek nag mbokk yi, ñun dañuy bëgg rek itam nit bu ñëwee ci ñun andi soxla ñu itam nag fexe daal itam nag jaarale ko fi ku ci Yàlla mën loo jàpp ci loolu rek mooy objectif mbokk yi. Yàlla na Yàlla mootal lépp te am nañ yaakaar ni incha allahu rabbi dina mat léegi léegi, ndax nag itam ak fi mu toll nii gëm nañu daal mbokk yi dina mat. Ban nag gëm-gëm boobu la am incha allahu taala. Kon jaa ngeen jëf ci taxawaay yi.
Jaa ngeen jëf ci ni ngeen ci defee seen alal, ndax nag lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Waaw, nit nag macha Allah la nga bëgg rek ngay maye. Kon daal yokku leen la nga xamante ni moom moo di itam seen action mbokk yi. Mbokk yi, suñu fait divers du jour tey benn kaala bu nga xamante ni yaakaar naa depuis démb ba léegi ñu ngi koy dégg, waaye dafay baax ñun itam ñu waxtaanee ko, ñu tegal leen ko ngeen déglu. Cette fois-ci nag yéen ci joxe seen xalaat, ñun duñ ci joxe suñu xalaat. Xale bu jigéen bi man nag ni mu waxee xam naa ne daal peut-être am na daal lu ko daal. Moom daal ab jakarta man moo ko yóbbaale, jaarale ko ca këram, yegg ci kawam ba mu jëlee ci ëmb. Ni mu demee la ca xew laa leen di bàyyi ngeen déglu version wu xale bu jigéen bi ak version wu yaayam. Mu ngi noonu.
Mu dogaale ma, dugal ma si moto, yóbbu ma seen kër. Xamoon Sonko dama yóbbu sax, maa ko xamoon Sonko dama yóbbu. Mu dem ba seen kër yóbbu ma, fekk ma fa kenn, moom kese laa fekk. Mu dugal ma si néeg, mu tëddee ma, ma yuxu, kenn déggu ma, kenn jàppalewu ko. Dafa taf sama gémmiñ. Boobu xamu si woon dara, boobu xamu si woon dara. Feebar laa fi jógee woon. Boobu gaañ na ma, gaañu ma de.
Gaañu la.
De tali bi mu wàcc ma, mu dem yoonam.
Mu dem.
Boobu nag bu ma ko ne xamoon nu ma dal moo tax, ne xamoon nu ma dal moo tax dama ñëw na feebar.
Di jël alali jàmbur di dugal ak a génn rek, loolu rek laa def, di jël alali jàmbur. Tey rek am na ko may woo, ndax xaalisu jën bi ma jëloon moom laa jël dem jëndee ko ordonnance. Kii moo ma jiitu sax, moom moo ko jël. Bi mu dee moo dagg ticket yi, ma jël loolu lépp, ma jël ko financé ko def ko ci alali jàmbur rek. War na Yàlla, waxtu Yàlla yu ma toog fii, alali jàmbur laa jël dugal ci.
D'accord.
Kon mbokk yi mu ngi noonu, waaye prudence rek, ku ci am doom bu jigéen yeddal, ku ci am doom bu jigéen yeddal. Man nag li ma jaaxal moo di léegi daal bërëb yu tëjukaay dafa bëri trop ci réew mi, ba xam loolu tamit ñu ngi ciy bàyyi xel ak di ci amal ay gëstu. Loolu rek laa ci yokk. Macha Allah mbokk yi, am nañu mbégte ak kontante, waaye nag ñoo ak yéen rek ci yóbbalu safar mbokk yi, ndax nag ku ne xam na ni màggal lañ jëm, te nag ku wax màggal wax Cheikhul Khadim. Waaye tamit nag mbokk yi, am na benn góor gu nga xamante ni ku ñu yàgg a gis la mu ànd ak Cheikhul Khadim, mu di maam Cheikh Ibrahima Fall. Te nag man ci moom laay ñëw ngir itam nag, ndax lépp rek ci màggal gi la. Dafa am benn maanaam benn kàddu gu mu itam nag jox nit ñi ngir ñu bàyyi ko xel, rawatina ndaw ñi. Maam Cheikh Fall nee na àddoom àdduna ñetti fan la. Déggul bu baax li ma lay wax. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na àdduna ñetti fan la. Mu ne mooy démb, tey ak suba. Nee na daal lépp loo rëccu démb, maanaam démb yaa ngi doon toog sa digganteeg sa borom, la nga ca war a def doo ko def, yaa ngi doon tooñ sa borom, yaa ngi doon def nit ñi lu ñaaw. Nee na nag loolu bu dee danga ko rëccu démb, fexeel ba rafetal ko tey jii nii. Nee na nag ngir sa suba mën a jag. Waaye bu dee yow sa démb baaxul, sa tey rafetul, kon sa suba ndax dina jag. Moo tax daal maam Cheikh Ibrahima Fall nee na àddoom àdduna ñetti fan la: démb, tey ak suba. Loo rëcc ci démb, fexeel ba rafetal ko tey ngir sa suba mën a jag. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Am nañu mbégte kontaante bu baax a baax nag mbokk yi. Kon ret ñu ñëw ak yéen ci suñu cas social du mois. Bu ngeen gisee nag boobu ba léegi rek nii rek laa koy bàyyee, tegal leen ko ngeen déglu. C'est juste rek itam nag di fàttali, ndax am na ko am te ne amaana gëñ na koo déglu, dafay ñëw tey rek dal ci lii. Kon mbokk yi, kon daal numéro Wave bi moo di 75 525 52 16. Incha Allahu taala am nañ yaakaar ni mbokk yi léegi 100 000 mat, ñu nammat action yi rek, ndax lu ci waay def defaloo ñu ko ñun, ndax ñun incha Allahu taala bis bu matee ni ñuy defee compte rendu yi ñëw wàññi ba mu mat, wan leen ni kat la ngeen ñu joxoon kat mu ngi noonu, noonu det lañ koy defaatee. Yiw bi nag ñëpp a koy bokk. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm. Dama leen di bàyyi rek ngeen teewlu la nga xamante ni moom moo di kaaw Chimère Ndiaye bi.
Waa lii 2022, ndax boo xoolee dama nekkoon Dakar di liggéey ba amoon problème mu visite, ma waroon a changer visite oto bi. Ñu bindal ma ni da nga war changer pare-brise, da nga war régler waa say lii, régler lii. Ma ne leen wax d'accord. Si laa ñëwee Thiès nag, sorti Thiès bi def Dakar, comme dafa libre, benn chauffeur boo xamante ne amaana mën naa ko jàppee rek ni yaakamti di jéem di doubler troisième position ngir yaakamti, amaana jàkkaarloo man te ñu ngi man sama kanam en face maa ngi gis ay pax yoo xamante ne Ñeme munuma faa wàcc, ndax boo fa wàccee oto bi amaana li nga si am nii sax doo ko si am, oto bi day tonneau. Moo mujjee résister rek, xam nga, def yëfu chauffeur, résister si kaw tali bi ba mu dal sama kaw. Bu mu dalee sama kaw nag, waaw, amaana perte naa connaissance ci instant boobu noonu, mais après sama sœur yeex yooyu noonu si laa tëbaat, xalaataat leen, yeewuwaat, fekk xam nga sapeur ñëw na yooyu noonu, ma leen di xool di leen wax, ñu naan man talal sa bopp, talal sa bopp. À la fin hôpital daal si laa yégéen sama doom boobu noonu, waaw, wàññeeku na si choc. Nekk tamit nit ki du soxla yëpp, doo dem ba tollu fii nii daanaka loolu wax léegi 3 ans la nga ñëwaat tamit si gor rek nankoon faal, ah man kat dama bëgg nga joxaan ma xaalis ma dem dindi feeriñ si defoon loolu noonu du xalaat. Ma toogee rek amaana mën naa sax toog wekk lépp si sama mag bi fi nekk, bu mag bu góor nga xamante ne moom amaana bañalu ma dara, mënal na ma lépp waraan nit ñi. Waaye man dëggantaan man miy teg sama tànk di xam ne lii nii bu ma si appuyé woo amaana mën na maa lor ba may tiit bay jëlaat beeke bi, man maay xam li waral ma jëlaat beeke bi.
Lan moo la tere itam dindi feer instant bi? Doole yi ñoo demee noonu.
Waaw, loolu moo mooy doole ji moo demeewul noonu. Xam nga hôpital daanaka 3 at ku ko nekk si hôpital daanaka di baagante, kenn ku ne xam na faju Sénégal. Rendez-vous, chaque rendez-vous di nga yóbbu minimum 20 000 ba 25 000 di nga ko yóbbu si rendez-vous. Un mois, 2 mois lañ lay jàppal rendez-vous, nga dem. Boo demee ñu def joxaat la rendez-vous 2 mois nga ñëwaat. Saa boo ñëwee rajo rek ngay seetlu ni moom la ñuy def, ne la ñëwaatal rendez-vous. Loolu nag daa dema dema dem ba fu daan naa toog sax un an yoo xamante ne sax jaaruma ko hôpital ndax manque moyen yoo xamante ne danaa ko dem rendez-vous. Ndax daanaka moom, waaw, bëgg naa faju torop, bëgg naa faju torop, taayewu ma si yoon hôpital, waaye léeg-léeg moyens yi moo dul may pour nga jóg fii jàpp yoon rek ne damay dem hôpital. Kenn du demee noonu hôpital. Amuñu, bëriwuñu doole, waaye tam am nañ ay nit ñu baax, waaye tamit ruus nañ, kersa woon nañ dem si kenn naan kon dimbali ñu. Incha Allah loolu def naan daal bu ma ko amee dinaa mën a, waa 500 000 def naan bu ma ko amee sama naa mën def samay opération, naa mën jënd samay garab, waa nekk waa am jàmm daal.
Nag incha Allah am na njaagane sax, maanaam bu feer dee tamit di nga am oto incha Allah.
Waaw, incha Allah, waaw, Yàlla de mën na lu ne moom, te yéen moom amaana seen yéene rëy na rëy goo xamante ne amaana loolu yooyu lépp bu fekkoon seen si yéen la nekk, waaw, kon kenn du ko dégg, kenn du ko gis.
Kon nag mu ngi noonu mbokk yi, xam ngeen ni nag lii daw na yaram, xam ngeen ni lii kii jar naa jàppale, koo xamante ni mësul toog bank ay tànkam, mësul toog bank loxoom, liggéey rek moo ko tax a jóg. Kon daal ku ci waay def rek daal jaamu ci Yàlla, xam ni kat lii dërëm bi nga xamante ni yaa ngi ko ci dugal, jàppal ni yow yaa koy faj. Moom xale bu góor bii nii, moom mooy juróom bu góor dundul, moom ak frère am ñoo fa nekk, te frère am itam nag yenn saa sax mu toog du am sànce. Kon nag moom amaana bu wéree dina mën a dawalaat oto, am lu muy andi këram. Ngeen def ko jaamu Yàlla, ku ne xool ko ci sa bopp, bu doon yow ëllëg ci biir di nga bëgg ko la jàppale mbokk yi. Kon daal moo ngoog la Yàlla di wax naan lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu, waaye nag wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Nit ki nag maanaam mbokk yi, la nga gën a bëgg nag ngay joxe. Xaalis nag sax na ci xol trop, waaye nag denc ngir ëllëg yowmal xiyaam nga ni kat Yàlla mos naa yëkkati dërëm bii kat dimbale ko ku feebar, loolu it mën na laa sobe dugal la aljana mbokk yi. Kon lu ci waay dugal xamal ni defaloo ñu ko, waaye daal danga koy jaamu Yàlla ngir kii wér mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, am nañu mbégte kontaante fu waay nekk rek ci biir réew mi. Xam ne ni daal ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen ziar bu wér, macha Allah, jox leen seen wàccuwaay. Noonu nag la ñuy nuyoo yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, moom itam nuyu ko bu baax a baax, ziar ko, jox ko wàccuwaayam, di ko béggee lool, macha Allah, ñaana ko Yàlla, Yàlla guddal fal wi lool, macha Allah. Noonu itam nag la ñuy nuyoo bu baax a baax suñu papa Alaaj Mawar Mbaay, moom itam ziar ko bu baax a baax, ak mboolem njabootam, suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abuja bu Thiès, macha Allah, moom itam nuyu ko bu baax a baax, nga xam te nag itam nag moom suñu sëriñ la, bis bu nekk dafay bàyyi xel la nga xamante nag moo di fait divers beeg revue de presse bi ak yéen ak lépp luñ ciy jaarale, macha Allah. Moom itam nag bokk na itam nag ci kilifa yi nga xamante nag macha Allah yenn saa yi dañuy joxe seen xalaat ci doxalin bi, lépp rek mu di nag ay kàddu jàmm yoo nga xamante ni daal war nañ ko yëkkati ngir mu sax ci biir réew mi, macha Allah mbokk yi. Nuyu itam nag bu baax a baax mbokk yi suñu papa Alaaj Cheikh Thiam, moom itam depuis Italie, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah, ak njabootam yëpp, macha Allah. Sama xarit, sama soppe Alaaji Ibrahima Guèye bëgg fàllu, maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax. Madame Guèye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax nag sama jigéen bopp Jaata Clarisse, moom itam nuyu naa ko bu baax a baax, nuyu sama jarbaa ji nekk ci kër ga. Xam naa nag itam incha Allah rabbi dinaa fa ñëw, waaye xam naa ne daal mais xaw na maa mere, waaye dinaa ñëw, macha Allah, Yàlla baax na. Nuyu tamit bu baax a baax Serigne As Diop bu sëñ Moussa Watt Alamin, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi Sama yaay bopp Adja Mari Diop moom itam maa ngi koy nuyu ak njabootam yëpp, macha allah. Alaaji Abdoulaye Mbaye moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdou Khadir Cissé maa ngi lay ziar bu baax a baax. Abdou Khafour Diouf yow itam maa ngi lay ziar bu wér. Jaamu Tukulóor maa ngi lay ziar bu baax, macha allah. Abdoulaye Seck borom Nimzaat moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Abdoulaye Diop borom Italie maa ngi lay ziar. Abdoulaye Ndiaye Italie maa ngi lay ziar bu wér. Sox sama yaay bopp Adeline Diatta moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Adja Fari Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Adja Ndeye Kodou Diagne moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom Fatick. Ah, Adja Wuri Fofana maamu émission bi moom itam maa ngi koy nuyu, ndax nag moom nag suñu maam la ñun ñëpp, ndax saa yu xëyee macha allah dina bàyyi xel ñaan woote def lépp, macha allah. Kon maam yooyu itam ñu ngi lay bëggee yow itam, macha allah. Soxna Aji Ñaa, ah, borom Kër Massar maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Moom nag xam naa ne xeer yi may sànni moom dinaa ci mës a dugal benn, ngeen déglu ngeen xam ne daal Aji Ñaa moo may tooñ. Aji Ñaa daf may fekk ma toog noppi, mu ruubi ma wax la ma lu ma bëgg te wax ne man maa ko tooñ. Loolu nag xanaa yéenay at nag mbokk yi, waaye comme que nag réew mi nag léegi am na yoon nag, xam naa nag man ki ma koy booyal man xam naa ko, yàlla baax na, macha allah. Nii itam bu baax a baax Alassane Gàkko maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Aliou Diallo itam borom Richard-Toll maa ngi koy ziar, borom ndomb Sanjiri maa ngi koy ziar. Sama nijaay bopp Ali Thiam moom itam maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Amady Kara Sow yow itam maa ngi lay ziar. Amadou Demba Ndiaye borom Sokone maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Ahmed Ba moom itam borom Ngaparu maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Soxna Aminata Dieng maa ngi koy nuyu bu wér, macha allah. Soxna Ana Afia moom itam maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Serigne As Diop bu sëñ Moustapha Sy Al Amin maa ngi koy ziar. Soxna Awa Badiane moom itam maa ngi koy ziar bu wér. Sama yaay bopp Adja Awa Hunachiri moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Babacar Seck borom États-Unis maa ngi koy ziar bu wér. Bilal Sey borom kër sëñ Touba Bargny moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Boubacar Diallo borom Thiaroye maa ngi koy ziar. Boubacar Sow, soxna Ndey Diallo maa ngi koy ziar. Cheikh Omar Fall borom Mbour maa ngi lay ziar. Chérif Alassane Salman Haydara moom itam di seetu yonent bi dañu bàyyi xel bis bu nekk, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Talibé Mané maa ngi koy ziar. Kumba Diop borom Nord Foire maa ngi koy ziar. Kumba Kan maa ngi koy ziar. Alaaj Jaaw Barcelona moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah, depuis Espagne di ko ziar bu baax a baax, macha allah. Jéene bu mbaala yooyu itam maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Jibril Meng maa ngi lay ziar yooyu itam bu baax a baax, macha allah. Sama pap bopp alaaj Mamadou Soumaré moom itam ak jaamu tukulóor maa ngi koy ziar. Elimane Sarr moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom Espagne maa ngi koy ziar bu wér. El Hadj Kayre, soxna Fat Bintu Ndiaye maa ngi lay ziar. Ibou Sow borom Espagne yow itam maa ngi lay ziar bu wér. Ibrahima Mbodj borom Suisse maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah, di ko bëggee lool nag, macha allah, ndax moom itam ndeysaan keroog ndeysaan itam maanaam seet suñu tabaarakallaahu di ko ziar bu wér moom itam, macha allah. Ibrahima moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ismaïla moom itam borom Suède moom itam noonu la ñu seetsee keroog ndeysaan tabaarakallaahu, andi ñu ay teraanga yu bëree bëri, macha allah. Ibrahima Thiam Italie maa ngi lay ziar yooyu itam bu baax a baax. Idrissa Lo maa ngi lay ziar nuyu itam bu baax a baax. Las borom Marseille, ah Marama maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ak itam Adja Ndeye Ndiaye Monaco moom nag itam di présidente des jaamu tukulóor. Waaw, moom nag képp kuy jaamu tukulóor daal Adja Ndeye Ndiaye Monaco moom mooy sa jaam moom. Ak itam nag maire bëgg Fallou, ah borom wango. Waaw, maam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Xam naa tutur bi dina ñëw léegi léegi. Xam nga yenn saa nag boo naanee café moom xam naa ni mooy loolu. Xam nga man moom tur yi yenn saa dama dul xool nag, man damay jékki-jékki rek wax, ndax itam jàpp naa ni képp ku message rek damay jàpp sa tur, macha allah. Man nag loolu laa bëgg di ko wone, waaye macha allah. Waaw kay, maam Jaara Busa moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, borom Canada maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Malick Sène moom itam di sama jaamu bopp maa ngi koy ziar. Mama Aïcha ba borom Pout maa ngi koy ziar. Waaw, waa Pout yi ñëpp ziar nañ leen bu baax a baax. Nuyu jaaykatu mango yi ci yoon bi ndeysaan maa ngi leen ziar, ndax keroog dama doon Pout keroog ndeysaan ñoom jaaykatu mango yi ku nekk naan ma daal tey maa lay jox mango, waaye xam nga nag loolu lépp mbaax la. Ñu ne ñun buñ lalee daal yooyu rek la ñuy déglu. Kon nag loolu tamit maanaam képp kuy jaay Pout daal mango xamal ni maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha allah. Soxna maam Jaara Njaay borom Maroc maa ngi lay ziar, ah nuyu itam bu baax a baax maam Mor Gueye Mansour Ndion Ndion Kaana moom itam bokk ci sama jaam yi. Waaye nag jaam yëpp nag man kii di Pape Sène nag moom mooy seen président, ndax Pape Sène moom mooy président des jaamu tukulóor du Sénégal. Waaw, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Man daal nee naa leen ku dul nag njiitu réew mi moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye maay sa buur. Moom sax xam naa ne nag tey nag comme que commencé naa am fit nag, ndax am na ñu ma ngeemu ne ma boole ko ci, dinaa ko ci boole ba xam xool lu muy joxe, macha allah. Di nuyu tamit madame Fall moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Zac Mbao. Ah soxna Marika Ziguinchor maa ngi lay ziar. Massar Dieng maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Mbay Ndaw maa ngi lay ziar. Ah mère Khady Diop borom Koungheul maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Modou Ngom, waaw Mor Ngom borom Portugal maa ngi koy ziar bu wér, macha allah moom itam. Ah Modou Samb maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Mor Diop maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Mori Diallo maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Mouhamed Sarr ñàkkul maa ngi lay ziar. Alaaji Moussa Dia borom Kidira moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Ah Moussa Diop maa ngi lay ziar bu wér yow itam, macha allah. Moustapha Mbaye maa ngi lay ziar. Ndeye Badiane maa ngi lay ziar bu wér. Soxna Ndeye Ndiaye Monaco moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha allah. Ndiaga Bamba Ndiaye borom Mauritanie maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax.
Ndiasse Meng maa ngi lay ziar. Umar Ndiaye yow itam maa ngi lay béggee bu wér, macha allah. Soxna Umu Si di sama jigéenu bopp maa ngi koy ziar. Umar Si borom Côte d'Ivoire maa ngi lay ziar bu wér. Ah Ousseynou Diagana yow itam maa ngi lay ziar. Ousmane Sow borom Allemagne yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop, Pape Gora Sey borom Kees yow itam maa ngi lay ziar. Ah nuyu itam bu baax a baax El Hadj Sada Sarr Salamata Baro yow itam maa ngi lay nuyu bu wér, macha allah. Sëñ Abdou Khadir Mbacke maa ngi koy nuyu bu wér. Sëñ Moussa Fall moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Badou Silla maa ngi koy ziar. Sëñ Dame Silla moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Mbacke moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Souleymane Gissé borom Maroc maa ngi koy ziar. Thiané Seck moom itam borom Espagne maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax kenn Seydou Nourou Kane borom Ouest Foire di ko am taxawaay ci jaamu yàlla yi moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Noonu itam nag laay nuyoo ah saltige Mbay Joona moom itam maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Sëñ Abdou Salam Sarr moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah, jox ko wàccuwaay moom itam ñu ngi koy bëggee bu wér itam, macha allah. Noonu itam nag mbokk yi la ñu nuyu bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ci commentaire yi chaque jour. Souleymane Camara su suñ fidèle internet moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Laxaat Diop sama waa ji maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Mbay Ndaw maa ngi lay ziar, jërëjëf. Kevin Massé sama pap bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah Ngom Serigne 8302 maa ngi lay delloo ziar yow itam jaamu tukulóor. Ah Moussa Fall yow itam maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Ndey Diallo borom kër yi maa ngi lay ziar itam bu baax a baax. Kumba Kan 78 26 maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ah Lamine Ndiaye yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Jaaretu daat borom waalo ah maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax, macha allah. Matar Sarr maa ngi lay ziar. Ah Aminata Diop sama yaay bopp depuis Paris maa ngi koy ziar bu wér. Ah ay aussi itam di depuis Lyon maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ba Babacar Diop moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Ousmane Diop 41 10 moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ali Thiam sama nijaay bopp moom itam ziar naa ko. Ndiaga Bamba Ndiaye maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax, nuyu itam bu baax a baax. Pape Cissé Pape Ibrahima itam, waaw Ibrahima Aw maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Merci beaucoup, jërëjëf, merci beaucoup. Ah Pape Diouf moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Thiam Bo waaw di Awa Rasoul moom itam depuis Hann Mariste maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Mbokk yi kon daal foo nekk mbokk yi ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ni mbokk yi ma fàttali leen rek numéro Wave bi moo di 75 525 52 16. Ku ci waay tàbbare xaman daal yàlla nga ko defal ngir itam nag xale bu waa ji di itam nag Simer Ndiaye jug dem doxe ay soxlaam. Numéro Orange Money bi tamit di 77 618 62 08 mbokk yi, 77 618 62 08 mooy Orange Money bi, 75 525 52 16 mooy Wave bi mbokk yi. Ñaanal itam nag borom kër gi nga xam ne nag mbokk yi ni ma koy waxee bis bu nekk kaa bu dugg dañuy def taxawaay di Omar Seylatir moom itam ñaanal ko yàlla bu baax a baax, macha allah. Ak nag Adama Ndiaye mi nga xamante ni kaay yëpp mbokk yi moo koy commentaire, maanaam moo koy coordonné, macha allah mbokk yi. Kon daal ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm incha allah. Ñaanal yàlla nag mbokk yi ba suba bu ñëwee ne leen kat kaa bi daal mat na wala sax sori na mbokk yi. Kon daal ku déglu tey rek maa ngi ñaan yàlla gën gaa gàtt 100 na nga ko tàbbal ci web bi nag ngir ñu sot kaa bii nii mu daal di jaar yoon. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi.